C'est bon, on démarre, hein? Ok. Silence, s'il vous plaît, comme ça on va commencer. Ok, donc bonjour.
Waaw.
À toutes et à tous. Donc nous vous remercions déjà de votre présence. C'est pas bon? On peut démarrer? Ok. Bon, bonjour à toutes et à tous. Donc nous vous remercions déjà de votre présence ici aujourd'hui. Donc le président honorable, le président Cheikh Abdou Bara Dolly du parti Nekkal Fi Askan Wi a convoqué aujourd'hui ce point de presse pour vous parler de certains points. D'abord, nous avons constaté un certain silence pendant une peut-être très longue durée. Donc ça fait maintenant peut-être 3 à 4 mois. Ce silence est dû à son absence du territoire national. Donc il a été à l'étranger. Donc malgré son absence, vous avez dû certainement voir certaines vidéos où il faisait un coucou à tous les Sénégalais pour montrer que sa pensée était ici, au niveau du Sénégal. Donc aujourd'hui, il veut parler de certaines situations, de certaines questions qui sont passées durant ces mois, ces derniers mois. Donc à savoir le rapport de la Cour des comptes. Entre autres, il y a aussi la loi d'interprétation donc de la loi d'amnistie, donc qu'on a voté dernièrement au niveau de l'Assemblée nationale. De manière générale, il va parler de la situation politique du Sénégal. Il va faire aussi certaines annonces, parmi lesquelles le livre rouge tant attendu, donc qui va bientôt sortir. Donc normalement, c'est prévu pour le mois de mai prochain. Donc il va vous en parler un peu de tout ça. Donc je laisse la parole, excusez-moi, à Monsieur Cheikh Abdou Bara Dolly, qui est le président du parti Nekkal Fi Askan Wi. Je vous remercie.
Merci, monsieur le coordonnateur Demba Dior, merci beaucoup. Maa ngi nuyu presse bi yëpp, mooy national, international, di tàmbalee rek samay kàddu ci jaale ñi fi jógee, muy kilifa diine yi, xalif général Layène bi nga xamante ni bàyyikoo na fi, di ñaan sama borom xare ko àjjana, ak ki nga xamante ne mooy le président conseil constitutionnel, mooy monsieur Badio Camara mi nga xamante ne tey suba rek ñu ngi woon ci levée de corps bi, di ñaan Yàlla xar leen àjjana ak yeneen kilifa yi nga xam ñoo leen jiitu woon. Sénégal moo perte. Kon yaakaar naa ni bu ñu tàmbalee waxtaan en tant que jullit, ñàkk ñu toll noonu ci réew mi, war nañ leen a jaale askan wi, ñaanal leen ba noppi doog a tàmbali waxtaan bi. Kon maa ngi ñaan rek ñi fi nekk ñu jàngaleen Faatiha ak Fàllax ak Naas yi, yéene leen yool bi, doog a tàmbali waxtaan bi. Bisimilah, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, waaw, waxtaan bi man maa woote woon tey waxtaan ak sénégalais yi, parce que ku ne xam na ni 4 mois yi nekku moon ci réew mi, parce que 3 mois et quelque maa ngi woon bitim réew di noppalu, di liggéey aussi tamit pour Sénégal, parce que loo xamante ni xëy na nit ñi ni nga ko faral di waxee rek, ñu bari ñu doon gis réseaux sociaux yi, bi ñu jógee fii dem na États-Unis, jóge na fa dem Paris, jóge fa dem Milan, jóge fa dem Dubaï, jóge Dubaï dem Màkka, 15 fan yi mujj ci weeru koor fa lañ ko def, jóge Màkka dem Paris, après jóge Paris doog a ñëw Dakar. Incha Allah ñu ngi préparé incha Allah pour Londres ak Chine ak yi nga xamante mooy yeneen dëkk yi nga xam moo ci des, lépp rek pour intérêt Sénégal, parce que jàpp naa ni réew même boo demee ba nekkutoo député war nga mën a dem liggéey sa askan ci beneen anam bi. Te yaakaar naa ni suñu dem gi nga xam ne dem nañu, indil nañ say Sénégal yoo xamante ni bu ñu toogoon ci réew mi duñu ko mën a am ci ay partenaires ak dimbale li nga xamante ni mooy réew mi, ci ñu génn ci jafe-jafe koom-koom yi nga xam moom la ñuy jànkonteel. Te incha Allah fan yi ci kanam da ngeen gis partenaires yi nga xam moom la ñu décroché ci bitim réew pour ñu war a ñëw Sénégal pour que investir fi ëpp 2000 milliards francs CFA yoo xamante ni war nañ koo jàppale Sénégal. Ak grâce génn gi ma génn, loolu bokk na ci li tax que ma war ko annoncé. Di sant monsieur Demba Dior ci kàddu yi ak li nga xamante ne mooy organisation bi, di sant parti bi tamit, parce que parti Nekkal Fi Askan Wi, ginnaaw bi nga xam jot na suñu récépissé parti valablement reconnu pour état, ñu jox ñu récépissé bi. Depuis booba léegi tamit jàpp naa ne defuñ fi point de presse pour waxtaan ak askan wi.
Ku ne xam na ne nag am na si ay jamono si ginnaaw yu baree bari jaar na fi yoo xamante ni war nañ see mën a dégg suñu kàddu, te xëy na nekkuñu fi woon wala ni ñu ko waroon dégg dégguwuñu ko noonu. Loolu moo tax bi ñu ñëwee en tant que leader de parti politique, nekkal fi askan wi, bokkoon ci beneen coalition boo xamante ni moom la ñu àndaloon ci élection législative yi, mu jur li mu jur. Coalition boobu nekkoon coalition Jàmm ak Njariñ, te parti bi yëpp annoncé ni coalition boobu coalition électorale la woon, génn nañ ci coalition Jàmm ak Njariñ ba Amadou Ba. Ñi ngi res suñ parti politique, jéem a xool maanaam ci yenn anam la ñuy mën a def pour yaatal parti bi, pour préparer li nga xam mooy élection locale yi nga xam moom lañ jëm ak élection présidentielle 2029. Loolu bokk na si li nga xamante ni parti bi jël na décision boobu pour wax ni at bis ni ki tey ñun ak Amadou Ba bi àndaloon coalition tàggoo nañ ci coalition boobu noonu. Ndax nit nag boo dee ànd ak moom da ngay ànd ak ku ñeme, mais koo xam da nga tàppet ragal, yaakaar naa ni moom pour nga ànd ak moom jëm kanam day xaw a jafe. Te nit tamit booy ànd da ngay ànd koo xamante ni lu mu la wax def ko, mais koo xamante ni lu mu la wax du ko def, yaakaar naa tamit su boobaa da ngay xoolaat sa bopp. Man nag àddina ku ne xam na ni maanaam situation politique bu jotee dinaa jël samay responsabilité ba mu mat, wax ak askan li tax ma war a ànd ak yow. Mais bu fekkente ni dem nañ ba loolu sotti te lan waxante woon defuñu ko, gisuñ sa intérêt askan, suba bu may lay bàyyi dinaa askan yëpp ne li tax mu bàyyi la. Kon jàpp naa ni loolu bokkoon si li tax que ñoom parti bi jël décision bi. Ginnaaw bu ñu defee réunion secrétariat national, ñu ne léegi comme coalition la woon boo xam ne électoral la woon rek, nañu continuer suñu parti bopp pour dem liggéey li nga xam moom mooy suñu base pour yaatal ko. Fan yi si ginnaaw, rapport Cour des comptes bi indi woon na coow lu méttee métti ci réew mi ba bitim réew. Rapport Cour des comptes bi nag, ñun ñi nga xamante Assemblée nationale lañu nekkoon 2017 ba 2024, am na lu baree bari yoo xamante ni war nañ ko see mën a wax. Parce que Cour des comptes dafay organe goo xam ni dafa indépendant. État bu fi ñëw day liggéey liggéey boo xam ni askan wi rek moo tax muy def pour saytu li nga xam mooy koom-koomu réew mi. Ku ne xam na ni ñun bi ñu nekk Assemblée nationale, rapport Cour des comptes CSF ñëw na Assemblée nationale juróom-ñaar ba juróom-ñetti yoon. 2023 bi, rapport Cour des comptes ñëw na Assemblée nationale, mais wote wuñ ko woon. Parce que li tax wote wuñ ko woon, nguur gu bees gi fi nekk muy président de la République Bassirou Diomaye Faye moo waxoon ni nañu wote li nga xam mooy rapport Cour des comptes bi pour certifier, mais malheureusement jot nu ko def parce que dañoo gisoon ñoom xëy na li nga xam moom la ñuy wax ci ñaawteef, moo tax ko ñu ne comme léegi demee noonu jëru ñuy wote li nga xamante ne mooy rapport bi. Kon 2023 wote wuñ ko Assemblée nationale, dañ ko retiré waatoon. Loolu tamit pour askan wi mën ko xam. Rapport Cour des comptes bu masaa ñëw Assemblée nationale, ñun député yépp dañuy maase wax ni ministre des finances lii la la cour bi sant. 2021 mu ni na ngeen joyante, 2022 mu ni na ngeen joyanti, lan moo tax joyantiwu leen? 2023 bi ñëw jot ñu ko woon a wate, mais mboolem yàpp lu mas def Cour des comptes day wax yéen ministre bi, état bi, lii ay rënk-rënk yoo xamante ni gis nañ ko ci session bi, na ngeen ko joyante, mais gis na ni heure bu ñëwee dafay gën a yokk, kon joyante bi amul. Comme dafa am loo xamante ay sart la nag yoo xamante ni maanaam yoon moo ko teg, wax ni képp intendance boo xamante ni am na ci réew da ngay am sañ-sañu def li nga xam mooy audit financier. Loolu li nga xam moom la yoon may def nañu ko, jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes nag ba leen ko jébbalee, la ñuy wax ci rapport bi dafay ñëw fekk ci rek li ñu doon wax ñun ci li nga xam mooy suñu livre rouge bi nga xamante ni Demba Dior wax na léegi annoncement bi nga xamante ni moom la annoncé, ñu war koo def incha Allah ci 15 jours yu njëkk yi ci mois de mai ci lañ war a def lancement dédicace, parce que livre par na mi ngi toll si 70 paas ak ñeent yu baree bari nag yoo xamante ay chapitre la danañ ko wax fii, yoo xamante ni jot nañ ko def sax ci livre bi, xam naa dana ko annoncé après. Ñu wane ni lan doon wax askan wi ci ñaawteef yu am ci régime Macky Sall, te Cour des comptes confirmé ñaawteef yooyu ci mbirum finance, justice confirmé ñaawteef yooyu ci li nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni tey Assemblée nationale wotewaat na ko. Ñun loolu moom lañ doon wax, te yaakaar na loolu moom moo nekk ci réew mi ba fi may wax ak yow. Kon bu fekkee rapport bi génn na, am ay wax yu ci am, te ñun ñu war a wax ngir jëmm Yàlla kese, jàpp naa ne rapport Cour des comptes lépp lu mu wax lu nekk dëgg la. Mooy ñi fi nekkoon 2019, rapport Cour des comptes génnoon na ci affaire cour bi, épinglé ay nit yoo xamante ne dafa wax nañ leen topp ba léegi kenn topp leen.
Te moonte pourtant boobu beneen régime moo fi nekkoon, kooku toj tànkam teg ci kaw li nga xam mooy rapport boobu noonu. Rapport bu Cour des comptes génnewaat yeneen ñaawteef fi ñu wane ni kat lii nga xamal moom lañ doon déclaré ci loi de finance ak loi de finances rectificative ak li am ci budget bi méngoowul. Kon jàpp naa Cour des comptes dañ ko war a féliciter te encourager ko ci jëf ji mu def, parce que tey jii réew mi buñ ko bàyyi woon mu continue noonu, day jékki-jékki màbb. Kon li Cour des comptes def, askan yëpp la ko defal, te li mu def dëgg la. Débat politique bu jotee, da ngay gis ñi nga xamante ni tey ñoo wërta wax di wax, parce que man mënuma accepter nit nekk 12 at ñu tuumaal lu rëy loolu, sàcc xaalisu réew mi, ñu rey nit ñi, def lu leen neex ci réew mi, tey ñu ëpp coow ñi nga xamante ni tey ñoo jot ci réew mi. Yaakaar naa loolu fii rek lañ ko gis ci Sénégal. Te sàcc bu njëkk daawul dox bëccëg, mais sàcc yi ma gis ci réew mi moom day dox bëccëg ndaru kam ba pare boobu dina ko àll jàmbur. Mooy di wax ci média bi mel ni ñoom maam defuñu dara, fekk ni maanaam ñoom tey bu leen toppoon ci réew mu am yoon. Kon jàpp naa ni kenn ci ñoom ñoo ñu warul taxaw di waxati, parce que tey lu ñu dal ci ay jafe-jafe, lu ñu dal ci ay coono ak lu réew mi mën di dankonteel, ñi fi nekkoon ñoom ñooy responsable, muy Macky Sall ak ñi nga xam ñoom la àndaloon. Loolu nag il faut que ñu wax ko. Débat politique bari woon na ci. Li nga xam ne moo ci am mooy communication bi état waroon a def ci mbir mi, gis naa ni dafa fay, parce que communication état bi dëgërul. Gis na ni communication opposition bi nga xam ñoom lañ jiiñ li nga xam ne mooy rapport bi ci mbir moomu, ñoom ñoo gën a mën a wax, di wax loo xamante ni xëy na du dëgg, mais askan ñoom lañ gën a bàyyi xel. Kon état bi war na jëlaat maanaam communication, xam li muy wax ak askan wi, bu wax jotee mu war a wax ak ñoom, mais toog seen bureau yi taxultoon ñu fal leen. Kon jàpp naa ni loolu tamit bokk na ci li nga xam ay recommandation yoo xam état war na ko jël, nga xamante ne à tout moment bu wax jotee, askan wi nga xam ñoom ñoo ko fal jox leen li nga xam moom la leen jox, bu wax jotee ñu wax ak ñoom, war a wala bàyyi ñi nga xamante ni tey waruñoo wax, ñu ne ci kaw ak ci mbedd yi di wax, di yàq deru Sénégal ak deru askan wi ak li nga xam mooy ay sos. Loo war na fee jeex. Li nga xamante ni moo jëm ci loi bi nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni mooy loi amnistie. Loi amnistie bi, man mii di wax ak yow, may ki njëkk jël kaddu bi ñu ko indi Assemblée nationale ci 2024 pour ñu war ko wote. Man mii di wax ak yow, wote woon naa loi amnistie bi ngir ñaar raison. Benn bi mooy permettre Ousmane Sonko ak Diomaye Faye génn ci kaso bi ak ñu jàppoon. Deuxième bi maanaam pour fas yéene maanaam jàmm ji nga xamante ni moom la ñuy woote mu am ci réew mi, parce que bu loi bi amutoon pour ñoom duñ mën a génn ci kaso bi. Te kon jàmm ji nga xam jàpp na ni maanaam moom am na tey jii, kon su boobaa du am. Bi ma koy wat tamit, damaa jël samay responsabilité wote ko. Waaye nag bokk na ci aussi tamit bi mu amee te ñi nga xamante ñoo nekkoon ci opposition bi à l'époque, mooy waa Pastef, wote wuñ ko woon. Waaye gis naa ni man doon naa ci liggéey ak le président groupe parlementaire jamono yooyu Benno Bokk Yaakaar, je crois que mi ngi tudd Abdou Mbow, ak Birame Souleye Diop mi nga xamante ni moo jiitoon groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ndax man comme dama nekkoon nit koo xamante ni sama bëgg-bëgg yépp rek mooy Ousmane Sonko génn ci kaso bi ak Diomaye, dinaa fexe ba nga xamante ni loi bi dana jàll. Te waa Yewwi Askan Wi ñoom li nga xamante ne moom jàpp na ni Pastef li nga xam moom la si dugal te neexu leen, ñu génn ko wala ñu bañ koo wote. Te ñël tamit bëggoon nañu maanaam bu ñuy wotewul ñu retiré waat loi wala ñu wote contre leen. Man maa leen convaincre si wax war na leen comme yéen dagal na Macky Sall moo leen ko indil, yéen amu leen sañ-sañu lu dul xool li leen Macky Sall indil, parce que yéen naka jekk noonu ngeen doon def. Kon bu fi benn loi bi bu leen ko delloo, na ngeen ko wote. Loolu tamit bokkoon na si li nga xamante ne suyee war naa rôle boobu. Mais bi ñu ko wotee ba pare, am na si ñu baree bari ñu bokk ci parti Pastef à l'époque, wax dëgg Yàlla, fekk na ma sama bureau, félicité ma, encouragé ma ci position bi ma jël. Kon jàpp naa ni la ma waroon def, def naa ko te amusul ma si rëccu. Loi interpellation bi nga xamante ni moom la le député Amadou Ba indi Assemblée nationale, d'accord naa si aussi tamit, parce que nit ku nekk li la yoon may boo ko jëlee, kenn wurlu see ngaañ, parce que Assemblée nationale si boppam moom la constitution bi may ak état ñu def proposition de loi wala projet de loi. Bu njëkk bi 2024, projet de loi la woon, jóge woon si gouvernement bi ñëw Assemblée nationale, yoon moo ko mayee. Député fa nekkoon wote woon nan ko. Proposition de loi bii nga xamante ne mooy interpellation, yoon moo ko may député si la war a jóge, jóge na si député, ñëw na Assemblée nationale, Assemblée nationale wote na ko. Kon ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk la nga def yoon moo la ko may. Kon jàpp naa ni kenn ku yoon la nga def yoon moo la ko may. Nag li am solo mooy yoon bi nga xam ne moo may ñaar ñëpp, kenn ku def la nga war a def. Li des mooy yoon def liggéeyam.
Parce que loi interpellation bu fekkente ni amul, ñi nga xamante ni maanaam moom la ñu wax ni ñoo rey nit ñi, kenn du leen mën a topp ak ñi nga xam ñoo ko santaane. Te ma fàttali ko askan wi tamit ni suur bi nga xamante ni moom la ñuy kon wax Ousmane Sonko di ko tuumaal ni ko yow dañ lay tuumaal di da ngaa bokk ci ni nga xamante ni mooy association buy def affaire terroriste, tuumaal ko tuuma yu bari. Yow suur boobu noonu, bu leen fàtte ni suur boobu la ñu tas parti Pastef, suur boobu lañ ko tas. Moo tax sama yenn collègues yi maa ngi dégg ñuy wax, mais li ma wér mooy bu fekkente ni tey jii loi interpellation bi jàll na Conseil constitutionnel, ñu gis ne accusation yi ñuy accusé maanaam ci parti APR lu dëggu la, ñu gis pick-up yu weex yi doon génne maanaam ci permanence APR sëf ay nervi, ñu ne nervi yooyu bokk na si li nga xamante ni tey askan wi faat ci lu ñu bokk. Su boobaa acte terroriste lañ koy def, tubaab dañuy tas parti APR. Loolu tamit bi yow moom ñu bàyyi ko xel, parce que nag loi loi la, lu metti metti loi la. Buntumaalee kii ne ko terroriste nga, tas partem, mais ëllëg si bu loi amnistie bi dajee, ñu interpellation bi ñëw, ñu tuumaal APR ñu yéen da ngeen doon nekk ñoo xam da ngeen doon jël ay nit yoo xam ay nervi lan, affaire terroriste la. Souvent bu ñu tasee seen parti tamit dañuy xam ni loi loi la aussi. Kon tamit loolu tamit il faut que ñu xam ni loi interpellation bi am na lu baree bari loo xamante ni war na koo leeral si kanam, ngir que nit ñi nga xam dañ fi faat seen bakkan toll si 80 nit, ñu leeral nit ñooñu lan moo tax ñu rey leen ak kan moo leen rey, kan moo leen yebal. Yaakaar naa loolu bokk na si li nga xamante ni man moo tax ma d'accord si loi bi. Communication bi ñu si war a def tamit des na, ndax parti Pastef bu dul Ousmane Sonko amul kenn ku mën a taxaw si ñoom wax lu askan wi dégg, parce que moom Ousmane Sonko la nit ñi la askan wi jox bopp, moom la ñuy topp ñoom, mais topp ñu nee neen, parce que moo tax sax mun ñu def communiqué. Bu ñuy def communiqué sax lu si bari dañuy xuloo. Ba pare may laa si appel ñoom ñëpp nañu ubbi seen porte yi di wax ak askan wi, wàcc ci terrain bi. Parce que tey jii may wax ak yow, bu ñu doon def bilan, am na ay ministres yoo xam ne lu toll juróom-ñett ba juróom-ñeenti ministres yoo xamante ni boo leen def leen bilan mun ñoo def bilan ak yenn directeurs yi. Kon jàpp naa ni jaaru na pay ñu def remaniement ministériel boo xamante ni dañuy seet ñi nga xamante ni boroomi xam-xam lan te mën a àggale seen projet bi fi ñu ko bëgg àggale, ñu mën leen teg ci kanam pour ñu mën a jàllale li nga xam. Waaye ñii ma gis nii ak yeexte gi ak un an bii nga xam ne moom lañ jot dox mu leen Sénégal yi ñi ngi xaar, dama leen soñ ñu gën a taxaw ci soxla askan wi, gën a góorgóorlu ci jafe-jafe réew mi, parce que Sénégal yi sonn nan, Sénégal yi sonn nan, te li ñuy xaar ci ñoom mooy ku faj seeni soxla. Waaye nag leen fekk ci réew mi ci ay ñaawteef ak ay yàqu-yàqu munta gaaw. Kon may wax Sénégalais yi nii nañu dal tey, accompagner leen pour que projet yi nga xam moom la ñu jëm pour développer réew mi ñu mën see dem ak jàmm, parce que réew mënut a développer te ay nit yóbbuwuñ ko fi mu war a àgg. Parce que Sénégal mënut a dox sans ñun. Ay malaaka du ko defar, ay junne du ko defar. Réew mu développé ay nit ñoo koy defar. Nit ñooñu nag dañuy nekk ni ñoo xam ñu am xam-xam lay doon, ñu bëgg seen réew lay doon, waaye du nekk ni ñoo xamante ne dañuy def politique politicienne. Kon jàpp naa ne loolu bokk na si li nga xamante ni war nañ ko mën a bàyyi xel te fas yéene concentré wu ci li nga xam moom mooy liggéeyu réew mi. Opposition bi, gis naa ni li ñuy def yépp pour jaxase la ak wax wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Man mënuma bokk ci opposition boo xamante nii 12 at ñoo fi nekkoon, li ñu dal réew mi dal leen, tey ñu bëgg nekk opposition pour bëgg encore di gën a yàq réew mi ak di daxasal xalu askan wi. Yooyu mënuma bokk ci opposition boobu. Mënuma bokk ci opposition boo xamante tamit dafa ragal. Man bi may xeex ak Macky Sall, dama taxaw xeex ak Macky Sall ba dugg ci kaso. Li ma da dal ma ci yëpp, tëj sama entreprise, menace sama famille, yooyu yëpp xeex gu ma xeex Macky Sall moo ma ko yóbbee. Mais nag bu fekkente ni tey taxaw nan dañoo bëgg a joyante réew mi ànd ak askan wi, jàpp naa ne du ñu def li nga xamante ni tey moom lañ bëgg a def ak di wax loo xamante ni jàpp na ni bu ñu ko waxee dafa yàq réew mi, mais du développer Sénégal. Kon may woo opposition bi ci xam-xam, di leen woo ci dal pour que ñu ànd pour liggéey réew mi, ndax réew mi kenn mënu koo liggéey ci loo xamante ni du jàmmi réew mi, te sëriñ sëpp loolu la ñu bëgg. Gis nañ ñoom ci wax jën mujj a wax ba wax ne du ñoo bëggoon a boycotter li nga xamante ne mooy liggéeyu Assemblée nationale. Kooku bu amee tamit du mbett te du fi première, parce que man nekk naa Assemblée nationale ak député Ousmane Sonko, mu war a jël kàddu, ñoom ñëpp ñu génn bàyyi ñu fi, man ak moom ñu toog ci biir salle bi. Kon ñoom yàgg nañoo boycotté bi nekk ci nguur gi. Kon bu nekk ci opposition boycotté, loolu tamit du première. Loolu mooy wane ne la comme ñoom ñimewuñ ak seen idée pour jàkkaarloog Ousmane Sonko, loolu rek moo tax seen boycott googu ñu bëggoon a def.
Far Yàlla dogal na lii am am. Kon maa ngi leen di woo ci xam-xam ñu dem Assemblée nationale. Député yi ñu fal te booba léegi mënuñu jël kàddu parce que ñi mënuñoo jàkkaarloog Ousmane Sonko, bu mënta dem nan bàyyi jox ñeneen ñu dem, parce que dafa jaaru ñu fal la 3 weer, 4 weer, mënoo teg sa tànk Assemblée nationale, mënoo yëkkati sa kàddu, mënoo wax loo xam ne askan wi tax nga di ko wax te askan wi fal la. Kooku yaakaar naa ne règlement intérieur Assemblée nationale bi waroon ko appliquer ba nga xamante ni tey képp koo xamante ni da nga am abstention boo xamante ni amuloo lenn loo xam moo ko si fee ni ko règlement bi waxee, ñu dàqale indi ñeneen ñi nga xamante ni bëgg na liggéey réew mi, bëgg na liggéey pour Assemblée nationale, ñu dem liggéey Assemblée nationale. Loolu tamit maa ngi koy soññ ñi nga xamante ni mooy gouvernement bi. Leneen li nga xam moo jëm ci mbirum nag situation dialogue bi. Dialogue bi, président de la République daf ko lancé. Ñun en tant que parti tey, ministre de l'Intérieur yónnee nañu ñun li nga xamante ni maanaam mooy terme de référence yi ñu war see liggéey si parti bi. Incha Allah danañ si liggéey pour def suñuy proposition yi nga xamante ni maanaam moom lañ jàpp ni bu ñu ko defee dana gën a dëgëral li nga xamante mooy démocratie. Dana am ay quelques points yu bari yoo xam ne doon ko amandé, lu mel ni chef de l'opposition. Chef de l'opposition bi mun ñu ko tànn pour le moment parce que mënul am, parce que chef de l'opposition boo koy tànn, da nga koy tànn ki jël élection présidentielle deuxième, wala da nga koy tànn ci ki nga xamante ni moo nekk maanaam parlement. Pour man ñaar yooyu, pour moi waruñu ko def. Dañoo war a wax ni élection 2029 yi ñu jëm, ñu ñëpp ñu war see tolloo. Man war a nekk candidat, Karim Wade war a nekk candidat, kenn war a nekk candidat. Ñu ne buñ si àggee, képp koo xamante ni tey yaa topp ci ki jiitu, yaa nekk chef de l'opposition. Ñu ñëpp ñu d'accord si loolu, ñu xam ne élection yi ñëw, ku nekk deuxième yaay nekk maanaam chef de l'opposition, wala ñu ne élection législative yi ki ñëw, ku nekk deuxième yaa nekk chef de l'opposition, ñu mën si. Mais jamono yu ñu toll nii, kenn mënut a tànn chef de l'opposition ci parlement bi wala nga tànn ko ci élection présidentielle bi, parce que ñëpp demandoo wuñu. Ñu si bari da leen éliminer ci affaire parrainage, te ñi jot a dem, ñi jëmut ñoo leen ëpp doole. Kon chef de l'opposition mënut a am jamono yu ñu toll nii tant que 2029 jotul ñu mën a tànnaat. Bu ñuy tànn nag, ñu mën koo boolewaal, ñu ne élection yi ñëw nag, ku fa bokk ak ku bokkul, nan xam ne ku jiitu kas topp kooku mooy nekk chef de l'opposition, ñu mën koo wax mu wér. Financement parti tamit ñu mën ko encadrer. Bulletin unique bi tamit danañ si waxtaan, comme ni nga xam mooy suñ proposition yi ñu ministre yi sant ni nan def proposition parti bu nekk wala coalition bi. Bu ñu defee suñ proposition, daan dem si dialogue bi incha Allah, te daan ko accompagner leen ba lépp loo xam mooy processus li nga xam mooy démocratie mën a sax ci réew mi, ñu mën koo def. Yooyu bokk na si li nga xamante ni bokkoon na si ni naan si waxtaan ak yéen. Kon Sénégal yi nga xam ñoo ñuy seetaan, ñu nekk si réew mi ak ñu nekk si bitim réew, man Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni doomu Touba laa, nekkal fi askan wi, nekkoon député Assemblée nationale, te ba ma jógee Assemblée nationale ba léegi xam na ni député moom amatul assemblée, parce que jàpp na ni moom sama absence ci Assemblée nationale, képp koo xam yaa ngi ci réew mi xam nga ni Cheikh Abdou Bara Dolly nekkul assemblée ci ay débat, ci wax dëgg, jàppale askan wi amatu fa. Nan ko nangu te xam ni loolu la Yàlla dogal. Léegi nag li am mooy ña fa nekk nañu fexee dem ci soxlaay askan wi, wàcc ci terrain bi, def ay mission yoo xam ne dañuy dem seeti askan wi ñi gën a sonn, jël seeni doléance ñëw wax ko Assemblée nationale. Mais bëgguñu li amoon Assemblée nationale tey, boo bokk ci opposition booy wax, ñi bokk ci nguur di la yuuxoo, boo bokkee ci nguur gi di wax, ñi bokk ci opposition bi di la yuuxoo. Yaakaar naa loolu dafa war a jeex Assemblée nationale. Nañu indi ay débat di idée, wax li nga xam mooy jariñ askan wi te bañ a wax li nga xamante ni mooy jariñ ay parti wala ay coalition. Ndax la fa am fan yi ci ginnaaw jëmul kër. Ay nit di wax ñu leen di tàccu, ay nit di wax ñu leen di yuuxoo ak di dagg ay affaire yooyu, pour man baaxul. Rupture bu amee dañuy maas defandoo rupture yépp. Ndax Assemblée nationale bee ma bokkoon day bu mujj bal ne waa kër Macky Sall amoon fa doole, yoroon majorité bi, nga xamante ni saaga na ma fa man ci sa wax samay idée, dóor fa Ousmane Sonko ba xotti mbubbam ngir wax ay idéem, Maam Jaara Fam ak ñeneen ñeneen, képp koo xam ne jugoon nga wax si idée ñu bëgg la koo xañ. Yaakaar naa loolu wërta mën a amati, parce que askan wi nee nañ doyal nañ ci loolu. Askan wi ñoo wut changement, sensé nañu. Comme askan wi sensé nañu nag, nañu fexe ba ñoom ñu sensé, ñu xam ne askan wi moom moo sensé. Ndax li amoon bañ a amati. Nañu wëy si li nga xam mooy wax si jafe-jafe askan wi, wax li nga xam mooy développé réew mi. Macky Sall li mu fi def ci ñaawteef moo tax ñu jëlee ko fi, indi leen fi ñoom. Nañu fexe ba li leen fi indee ñu concentré su te bañ a wax ni lépp sax Macky Sall la, parce que malgré que moom la, waaye nag il faut que ñu jéem a xool, parce que ñoom Macky Sall bi mu fi doog a ñëw tamit dana wax naa Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade, mais bi ñu toogee 200 waxee Ablaye Wade sàpp nit ñi ci lañ dem wuti dara pour mën a liggéey ci réew mi. Comme ñun pare nañu, am nañ ay partenaires, am nañ ay moyens, danañ leen jàppale incha Allah. Na askan wi muñ, xam ni li des yàggatul, réew mi dana neex incha Allah, parce que xaalis baa ngi ñëw te jàmm ji am na ci réew mi.
Bu njëkk nag, ku ma sa wax soxla sa xalaat, ñu tëj la ci kaso bi. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey la, lu leen neex la ñuy def, te loolu jeex na. Rupture boobu nag war naa tax sax ñu sant ñi nga xamante ne ñoo ne ci nguur gi jamono ñu toll nii, parce que gis na ay changement. Wax dëgg Yàlla, réew mi nag mett na, waaye am na ay changement, parce que man dama daa dem ci ay bureau, fekk fa ay nit yoo xam ne dañuy ñëw yor seeni kayit, dugg ci bureau bi, lijjanti la ñuy lijjanti, gën dem seen yoon, lu leen neex def. Loolu dong deroon na tax tey ñu daanu nguur gi. Tey nguur gi daanu na, ñeneen ñëw nañ fi. Ñi fi ñëw am na rupture, parce que tey ñëpp ñoo bokk yam ci mbirum justice ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu bokk na ci li tax ka ñu war a wax ci mbir moomu noonu. Fan yi ci ginnaaw nag, maa ngi doon wax ci affaire yu jëmoon ci sama terrain yi. Dinaa ci laala tuuti, ndax man li may faral di wax ni, gis nga, dëgg lu ko nit jënd jar na ko, jub lu ko nit jënd jar na ko. Bu ma neexee tey jii may wax, guddi gii ma dem aéroport, dem sama yoon, mooy wan ni musuma bokk ci dara loo xamante ne lu Macky Sall la, musuma am benn avantage ci nguuru Macky Sall. Lépp lu ma mas a am, dama ko jënd sama alal bopp. Man entrepreneur laa woon, jaaykatu oto laa woon, am ay parking oto, di jaay samay oto, di jënd suuf, ay terrain. Am ñu bokk impôt domaine jaay nan ma, am na ay député yu ma jaay, am na ñoo xamante ni tey ay jigéen la ñoo xam ne jaay nañ ma. Yooyu yëpp ci laa am samay kayit. Tey gis naa ni yi ma jotoon a am, am na si notification ba xamante ni mooy méléo bu ma jotoon jox waa DSCOS, jox nañ ma ko ci angle plein 310 mètres carrés. Mais ba fi may wax ak yow, awma accès pour dugg foofu noonu, parce que boo waxee ñu ne am miir la. Ba barki démb jëloon naa xalaat boo xam ne dama bëggoon daane miir pour dugg si biir, mais sama benn xaritu ministre bi ma ko waxteen ne moom dañu ma: "Honorable, jërul nga di ko def, comme que am nga sécurité, nañu xaar après fan yi dañ ko liggéey." Mais damay lancer appel Ousmane Sonko ak Diomaye Faye: nit doo ko topp ba mu sës. Ñaareel bi mooy suñu classe gii, lu ñu yor ñoo ko moomal suñu bopp. Mosu ñoo tàllal loxo, mosu ñoo ñaan, mosu ñoo bokk ci benn régime Macky Sall pour maanaam am fa benn bénéfice. Am na nag sañ-sañ bu ñu jaayee oto, jël xaalis bi jënd ko kër, ëllëg bu kër ga seeree ñu jaay ko jënde ko leneen. Loolu mooy suñu liggéey. Waaye ñun ñi nga xamante ni dañoo jëndoo suñu yëf, yow bi nga ñëwee xam nga ni suuf si waa kër Macky Sall ñoo ko sàcc, caxat-caxatee ko, nga maase bloqué lépp. Mais boo ko bloqué ba pare nag, da ngaa war a woote kenn ku nekk na nga amee woon ak noo ko amee, nga wax ko, ñu dellu si yëf, nga dem jaayi wala nga dem liggéeyi. Loolu moo yoon. Mais réew mi tey, bu fekkente ni tey jii ñi ngi def ay àq nit, di topp ay ñoo xamante ni tey jii jël seen alal ci jaay doole, wala ñu bëgg leen a tum toroxal ci loolu, réew mi du avancé, parce que àq baaxul. Réew mi bu taxawee, àq moo ko taxaw lan. Ndax tey jii gor soo xamante da nga jël sa xaalis jënd say oto, jël oto yi nga jaay ko, jënd ko terrain, ñi bokk impôt domaine. Tey inspecteur impôt domaine ñoo ma jaay suuf. Man mënu maa defar suuf. Tey boo demee Guédiawaye, ñoo ma jaay. Député Matar Diop bu APR jaay na ma, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais est-ce que man li ma man mooy jaay oto, jënd, am xaalis, mais mënu ma defar notification, mënu ma defar bàyyi, mënu ma defar dara. Mais bu ma jëndee ba pare nag, ba nga xamante ni suuf soosu noonu, damaa jàppoon ni bu nee ba mu gën a seer, ma jaay ko, delluwaat États-Unis, dellu Corée, jënd oto, jox xale yi ñu jaay, créer emploi comme ni ma ko doon def. Tey ji 300 millions bloqué si lu demee noonu, mooy maa ngi lancé appel Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu dellu ñu suñu suuf. Parce que Macky Sall bi ma nangulee sama ñetti kër maris, taxaw naa àddina bi yëpp wax ni Macky Sall moo ma nangul samay kër. Macky Sall mun laa nangul say kër nga wax ko. Tey jii état Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko teew bloqué say kër, waxoo ko. Su boobaa da ngay defa ni da ngay farfal, te farfaluwuma. Man dëgg laay wax, ñoom laa àndal, ñoom laay jàppale. Waaye nii nga xam ñoom lañuy joxal si mbirum suuf si jaaruwut. Te li amoon ci Macky Sall kat, gis na ni mi ngi bëgg a tàmbalee am. Macky Sall amoon na am Farba Ngom, Ousmane Sonko am na am Cheikh Thiam. Nañu arrêté affaire yi, nañu arrêté affaire yi. Ah, te man li ma xam bari na, te bis bu ma waree wax, bu ma waxee dëkk bi dana tas. Samay xarit la nag, maa ngi ñoom ñoo àndoon ba dugg si kaso, lu nekk def naa ko sama diggante ak ñoom. Waaye nag nañu xam ni man gor laa, sama alal maa ko moom. Nañu jox suñu yëf, jàmm ni ñooy. Bu fekkee bëgg nañ jàmm, bu fekkente ni joxuñu suñu yëf, miir bee di aéroport, dinaa dem daane miir bi, dugg fa, jël sama terrain, kenn du man dara. Parce que ku am autorisation construire, am bail, am droit réel, am quitus bi nga xam DSCOS ñoo la ko jox, bu la neexee tabax sa kër. Loolu tamit ma ko bëgg mu leer. Àgg na nag foo xamante ni bëggu man di daane miir, coow li jàpp kaw jox coow li am Sénégal doon na sëkk, bëgg mu ñëw indi fi ba beneen coow boo xamante nii dafay gën a jaxase réew mi. Loolu moo tax ma leen laas appel. Xam na ne fekkee yëguñu ko, nañu xam ne ñi nga xam ñoo nekk ci suuf ñi ngi def loo xamante ni da leen di yàqal, te loolu baaxul.
Loolu bokkoon si li tax ma ni dinaa leen ko wax ba nit ñi am na ñu bari ñu ma doon laaj naan foo toll ak ñoom, parce que ndax dañ laa jox moo tax nanga naa may leen. Man sama yëf maa ko, kenn joxuma dara. Man awma lu may kenn ku may santaasi dara. Musuma yor nguur, musuma yor xaalisu réew, musuma yor dara. Ab député laa boo xamante ni ab sëriñ la, di liggéey sama liggéey. Lu ma am jënd koy oto, bu oto yi jaree ma jënd ko suuf, bu suuf jaree ma tabax samay kër. Noonu laay doxale. Nit da ngay nangoo liggéey boo bëggee ku gore wala nga bëgg maanaam moom am sa jàmm ak sa jàmm. Parce que tey fekkonte ni mel naa ne aéroport bi boo fa demee ay liste nga fa yu baree baree bari, ñi nga xamante ni tey ku dem aéroport doo jàll kay xam nañ leen. Ah, kon jàpp naa ne loolu mooy wane ñi nga xam ñoo fi nekkoon di saxa caxati yëf yi, àddina day jeex. Ñi fi nekk nii tamit bu ñu fi jógee lu mu yàgg yàgg, ñi fi ñëw ëllëg dañ leen di topp. Nan bàyyi xel loolu te xam ne juba rek moo am solo. Cohésion benn pour nekk benn pour dimbale réew mi. Sénégal dafa sonn, na ñëpp nañ maas dimbale Sénégal, dimbale état bi, jàppale leen pour que projet yi nga xam moom la ñu am ñu mën koo réussir. Man loolu laay wax, nekkal fi askan wi, nekkul ci opposition bii nga xamante ne saagaaka xaste. Ñi ngi ci ñun suñu parti te dañuy accompagner état bi muy gouvernement bi pour jàppale leen ba élection ñëwee nag ñu dem suñu élection, ba élection yi jeexee ñu toog jàpp suñu bopp wala ñu ànd ak ñoom liggéey. Loolu mooy li nga xam moom la di leen soññ si taxawaay bi ñu war a am jëm ko si Touba, parce que am na ay engagement yu bari yu ñu digge woon Touba, te ba fii may wax ak yow Touba ñi ngi xaar si ndox mu ñuy naan ak assainissement, parce que ñi ngi jubug màggal te lu yàqu yi bari na. Yooyu yëpp lañ ko war a diggante Touba ak Mbacké. Xale yaa ngi xaar am liggéey. Kon jàpp naa ni loolu tam bokk na si lan digge woon ba Touba fal leen, nan leen jàppale sëriñ bi ci taxawaay boobu nag pour ñu mën ko am. Ndax loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ni lépp loo xamante ni maanaam moom yaakaar lu askan wi la du tas si ñoom. Te am nañ si ñoom yaakaar nag, ndax ay ndaw lan te bëgg nañ réew mi. Ndaw bu bëggee réew mi nga gis mi ngi jubal, mi ngi doxal, la nga mën mooy ñaanal ko pare accompagner ko. Waaye nag accompagner day ànd ak wax dëgg, parce que ñun moom amul kenn koo xam ne Yàlla bind na la nga nekk suuf si ñu am si complexe ba duñ la wax dëgg, ndax suñuy teraanga si loxol Yàlla nekk subhaanahu wa taala ak si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Kon loolu bokkoon si rek di tax ma ne woon naa woote waxtaan bi, di remercier ñi nga xamante ñoo fi ñëwoon ñëpp, di leen déglu aussi, di wax tuuti rek Demba pour que ci li nga xamante ni mooy chapitre yi nga xamante ni mooy livre rouge bi nga xamante ni annoncé nañ ko incha Allah pour ñu mën koo wax. Maanaam man dama koy wax si olof, moom mu traduit ko si français, doomu daara la. Livre rouge bi nga xamante ni moom la ñuy doon wax muy petit vis bu l'iceberg, mooy doj bu ndaw bi nekk ci biir géej gi di feeñ lu tuuti, mooy wax ci bilan Macky Sall bi nga xamante ni deret moo ko lal, bilan deret. Régime Macky Sall boobu noonu mi ngi tàmbalee si maanaam bundu xataa ay adversaire am, ku si mel ni Karim Wade, Khalifa Sall ba ci Ousmane Sonko. Nee na nag maanaam ci biir livre bi ba pare mu ñëw di tirer ci ndaw ñi, mu ndaw ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekkoon pour stopper blanc maanaam Macky Sall, ñu si bari faat nañ leen ci ay bal. Te ñoom ndaw ñooñu dañ doon ñëw pour réclamer justice ak liberté, moo tax ñu rey leen. Même man Cheikh Abdou Mbacké mii Bara Dolly di wax ak yéen, tëj nañ ma si ci sama idée ngir sama xalaat, ngir jàppale gu ma jàppale Ousmane Sonko, yóbbu ma prison ci loo xam ne teguñu ko fenn. Bëggoon ma maanaam mettre en terre, bëggoon ma effacer, waaye Yàlla sottulu ko. Tëj nañ sama entreprise ci loolu, sama famille menacé nañ ko ci xeex gu ma doon xeex ngir sama idée bopp. Waaye nag loolu lépp nag ki ma si dimbale mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, moo ma taxawu ba nga xamante ni tey Macky Sall effacé wu ma. Bu leen fàtte ne livre bii nga xam ne moom laay bind muy livre rouge bi, ci sama bopp sama xel laa ko defee. Du ma oublier mukk ci risque Macky Sall jëf ju ñaaw jëm jëf jëme ko ci askan wi ak ci man mii di wax ak yéen. Cheikh Abdou Bara Dolly, lii bokk na ci yenn ponk ci grande ligne yi nga xamante ni mi ngi ci biir livre rouge bi. Incha Allahu dana def cérémonie dédicace boo xamante ni àddina bi yëpp la ñuy invité ñu ñëw wane ko pour que jël livre yi may ko askan wi gratuitement, pour ñu xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly doomu daar la, waaye xam-xam du njàngum tubaab. Kon c'est vrai, merci, jërëjëf, asalaamaaleykum. Kon Demba.
Ok. Bon, je vais vous lire le préface en français.
C'est l'auteur qui parle, hein, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Ce que je raconte dans le livre rouge, le bilan de Macky Sall est entaché de sang. Son régime a commencé par s'acharner sur ses adversaires, Karim Wade, Khalifa Sall, puis Ousmane Sonko. Il a fini par tirer sur sa jeunesse. Des jeunes sont morts pour avoir dit stop à Macky Sall. Ces jeunes sont tombés sous les balles, pas parce qu'ils étaient armés, mais parce qu'ils réclamaient justice et liberté. Moi, j'ai été emprisonné par mes idées, parce que j'ai soutenu Sonko, parce que j'ai dénoncé les abus, on m'a jeté en prison. Ils voulaient me faire taire. Ils ont voulu me ruiner. Mes entreprises ont été visées, ma famille menacée. Tout a été fait pour m'écraser. Mais je suis resté debout grâce à Serigne Touba Khadim Rassoul. Ce livre, c'est ma vérité, notre mémoire. Je l'écris pour que personne n'oublie ce qu'on a vécu avec Macky Sall. Donc ça, c'est le préface du livre qui va bientôt sortir pour le mois de mai.
Inch'Allah. Merci. Voilà, kon moo nekk noonu, loolu moom moo taxoon waxtaan bi pour que ñu jox Demba après.
Voilà, donc il y a certains aussi d'entre vous qui avaient émis le souhait de poser quelques questions. Donc, Monsieur Cheikh Abdou Bara Dolly a accepté cette requête. Donc, on peut prendre quelques questions. Donc, je ne sais pas si vous avez fait une liste ou bien on va peut-être par ordre. Voilà. Voilà, donc allez-y.
Salaamaaleykum honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Donc man benn laaj rek laa lay laaj, moom mooy ban gis-gis nga am si un an bi nga xam ne tandem Diomaye ak Sonko bi am nañ ko si nguur gi?
Voilà.
Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu, Bachir Diop, Sénégal 7. Bëggoon naa am sa xalaat ci benn laaj. Comme nekkoon nga député Assemblée nationale du Sénégal, gis naa fan yi ñi nga xam ne ñoo bokk ci 15e législature, bokk ci opposition bi, dañu jël benn décision comme quoi dañu boycotter la venue du premier ministre à l'Assemblée nationale. Tey jàpp nga ni acte bu légitime la ngir corroborer yaakaar bi nga xam ne askan wi amoon nañ ko ci ñoom ba taamu leen ngir ñu teewal leen ci pencu ndaw réew mi?
Allez-y.
Thierno Malick Ndiaye, journal Source A. Si sa wax sànq, wax nga ne tukki woon nga dem États-Unis, Paris, Milan, Arabie Saoudite, mais da nga demoon ngir liggéey. Nga ne am nga ay partenaires yu nga décroché ba wax somme, su ma juumul, plus de 2000 milliards nga indi. Bëggoon nañ foofu aussi nga andil ñu ci ay leeral ci yan critères nga demee woon pour mun a indi partenaires yu mel noonu, ak partenaires yooyu bu ñu ñëwee ba xam dañuy ñëw pour état du Sénégal wala dafa am leneen yow looy waajal pour loolu. Aussi ci sa parti politique bi nga wax ne jot nga récépissé, bëggoon nañu xam est-ce que tey parti politique bi da nga ko créer parce que da nga am ay ambition politique yi gën a kawe tey député ba nga nekkoon, wala da nga ko def rek pour ëllëg mun a jot ci ay financement pour mun a jël sa parti seeyal ko ci biir parti Pastef?
Merci. Kon baa mu tontu ñetti Voilà, kon maa ngi njëkk a tontu wàll bu Seneweb ci li nga xamante ni moom la ma laaj léegi nii jëm ci question ban la?
Donc pour le moment ñu tontu ci trois yooyu après.
Un an du pouvoir.
Un an de pouvoir bu nga xamante ne mooy tandem Diomaye ak Sonko. Ku ne xam ne ni un an yàggul, mais am na ay réformes yoo xamante ni jot nañ ko fi def. Li ëpp solo mooy yéene bi ñu am pour que joyanti li nga xam mooy yàqu-yàqu yi. Mooy déjà si un an bi wax nañ Sénégal yi dëgg goo xamante ni doon nañ ko nëbb askan wi. Ci un an bi gis na ni dund gi wàññi ko na fi, lu mu tuuti tuuti wàññi ko na fi. Ci un an bi gis na ni aussi justice bi nga xamante ñu si baree ba doon nañ ko ŋàññi ci man yenn kàddu yoo xam bu ma ko waxee ñu yóbbu ma maanaam instruction, boo ko nit waxee ñu yóbbu la flagrant délit. Kon jàpp naa ni ci un an bi ñoom ñi ngi ci yoon bi nga xamante ni yoon bu baax la. Un an nag boo xoolee yàggul, waaye li ëpp solo mooy idées yi ak projet yi ñu teg pour joyante réew mi ñi ngi ci. Kon jàpp naa ni un an la boo xamante ni bu am solo la, te liñ si doon seen tamit amagoon nañ ko si. Li nga xamante ni mooy sa laaj jëm ci boycott opposition bi nga xamante ñoom ñu ngi koy def ci Assemblée nationale ngir bu fa premier ministre dee ñëw. Wax naa léegi samay wax may la 2018 2019 Ousmane Sonko bi mu nekkee député Assemblée nationale bokk ci opposition bi, bu dee jël kàddu Pouvoir bii nga xam mooy opposition bi tey bëgg a boycotté, dañ ko boyoon côté génn salle bi. Image bi ñëpp gis nañ ko, fa la ma fekk. Kon boycott boobu ñoom yàgg nañ ko jëm def jëme ko ci en dehors Ousmane Sonko. Moom jëmmi Ousmane Sonko moo leen dérange, parce que ni Ousmane Sonko waxe woon nii, am na ci ay xar kanam yu nekk Assemblée nationale yoo xam ne bëgguñoo jàkkaarloo ak ñoom, parce que ak leer bu jàkkaarloo ak leneen da ngay fay. Loolu moo tax xëy na peut-être que ñu jàpp ni comme Ousmane Sonko ñoom am nañ faiblesse ci moom, ba bu ñu jàkkaarloo ak moom, bu leen di wax lam leen di wax dëgg lay doon te duñ ko man, ñu boycotté bañ a fekk travaux yi. Moo tax ñu bëgg a def li nga xamante ni mooy seen boycott boobu noonu. Mais boycott boobu noonu amulul njariñ askan wi sax. Ñi nga xam ñooy majorité bi, question yi ñuy laaj, bu ñu ko laajee premier ministre, bu ko tontoo tontu ko, après Sénégal mën a avancer. Amul benn njariñ boo xamante ni tey dana ko def. Te lan leen faloon pour askan wi sant nañ woon loolu. Li ëpp solo mooy benn opposition boo mas a gis mu jóg ni day dem si soxlaay askan wi, yóbbu alalam wala yóbbu salaire am, amul. Télévision yi ngay dégg ak di fay ay nit, ay chroniqueurs ñuy wax loo xamante ni dara du si dëgg. Loolu rek la fi nekk. Li nga xamante ni moom nga jëm ci sa laaj bi, jëm ci mbirum parti bi, récépissé parti, ñun dañu am ambition jiite réew mi en tant que doomu daara. Bu leen fàtt ne man candidat laa woon boo xamante ni Macky Sall moom ma baare, moo tee dem ma élection. Sama ambition ci réew mi passé na député, mais sama ambition ci réew mi du Cheikh Abdou Bara Dolly rek dafa bëgg nekk député wala bëgg nekk président ba du liggéeyal Sénégal. Liggéeyal Sénégal mën nga ko def du bokk ci parti. Sama tournée bi ma tourné woon, dem naa pour seeti, dem naa pour wëri, daj naa fa xéewal yoo xamante ni am nañ yéene ay nit, ay partenaires yoo xamante ni par nañu ñëw pour liggéey Sénégal, mais dañu leen di copte, waxtaan ak ñoom ñu liggéey Sénégal. Jokkoo naa si ak kilifa yi, du yàgg si kanam incha Allah ñooñu dana ñëw pour liggéey réew mi. Liggéey bi ñu liggéey mooy yi jëm ci lépp loo xamante ni dañ koy bay Sénégal, moom la ñuy bay, wut ay surface yoo xamante ni la ñuy bay moom la ñuy dundee, ba pare jàppale jigéen ndaw ñi, financé leen. Léegi lu mel noonu boo ko gisee bitim réew, ñëpp di ko yàkkamti, yow nga nekk doomu daara, Yàlla may la ay connaissance, ubbi la bunt ci baaxu Yàlla ak sëriñ bi, mais boo ko amee sa réew nga ko yéene. Loolu moo tax ma yéene ko Sénégal pour mu développer. Loolu la. Mais xam nga ni man ku ma xam-xam na ni du ma tàppet. Man Ousmane Sonko laay jàppale, moom laa xam, xaw ma keneen. Li am solo rek mooy ay seey parti yooyu bokkuma ci ñoom. Li am solo mooy fi ma jëm xam naa ko, du ma ànd ak tàppet. Ku tàppet ma bala, parce que man saxaalaa ci kaw raay bi laay jaar. Voilà, merci.
Man la Nanko Bakayoko bu
Nanko, waaw.
Nee nga doo tàppet. Alors gis nañu dañ doon wax ne justice bi ni muy doxee dafa xaw a jeng, exécutif bi dañ doon teg loxoom. Ñu gis Assemblée nationale ay député di jéem a teg pression le ministre, mu am nu mu waxee ci ginnaaw bi, njiitu réew mi nekkam dëggal loolu ne population bi dañoo war a teg pression le ministre de la justice. Yow en tant que député nga nekkoon législateur, ban commentaire nga si am, ban gis-gis nga si am? Est-ce que dañoo war a teg pression justice? Ndax buñ ko tegee pression, est-ce que li woon woon na?
Waaw, li woon moom woote na. Maa ngi lay nuyu bu baax jànko, mais li woon woon na, parce que preuve rek mooy nee naa leen léegi am na loo xam ne ku ko masaa wax da ngay dem instruction, te nit bu ko waxee léegi flagrant dañ lay yóbbu. Kon li woon woon na. Maa ngi saluer bu baax courage su ministre de la justice, xam naa ko bu baax, parce que nit bala ngay mën a wax da ngay fekke dara. Man sama membre famille, man jamonooy Ablaye Wade, koo xam ne dafa puissant woon, amoon doole, jàpp nañ ko, Ousmane Diagne moo nekkoon procureur de la République. Macky Sall jamonoy boobu Ablaye Wade moo nekk président de la République, Ousmane Diagne nekk procureur de la République. Man ma dem seeti Ablaye Wade ci bi mu gënee Serigne Cheikh Saliou fële ci Mbour, wax ak moom. Boobu Cheikh Tidiane Sy moo nekk ministre de la justice. Nit lu muy wax nekk day am ay témoins. Cheikh Tidiane Sy dem Paris, ma dikk ñaa yor intérim bi nekk affaires étrangères. Ablaye Wade ma wax ak moom, mu wax ma dikk ni ko waxal procureur nañu bàyyi diw, Ousmane Diagne mii ni du ko def. Lam bañoon ci Ablaye Wade loolu lay bañ ba léegi. Li mu wax dëgg la si moom, kenn du ko teg pression, mais justice dafay àtte si turu population bi. Pression mooy loo xamante ne danaan def ko fa force, waaye loo xam ne yoon moo la ne da nga ko war a def, loolu da nga ko war a def. Ousmane Diagne ak justice, yoon moo leen wax ni leen rapport Cour des comptes 2019 nee na diw ak diw ak diw ak diw dañoo sàcc xaalisu réew mi, nan leen jàpp, dañ leen war a jàpp. Waaw, justice dafay artiste, dafay dox ci turu askan wi, askan wi ñoo ko soxla.
Président Diomaye Faye dafa jiite askan, mais ci askan la bokk. Comme la ngay wàcc, da ngay dox ci turu askan wi nag, askan li ñu soxla rek moom nga leen war a defal. Mooy askan wi nee nan rapport yi nga xam ne moo épinglé ay nit ñu sàcc seen xaalis, su si nee na nga jàpp ñooñu, looy xaar nga jàpp leen. Kon jàpp naa ne tey li Diomaye wax ak li ñu wax Assemblée nationale, li am solo mooy ñun ñëpp maase nañ xam ni justice dafa yeex, ni muy doxee dafa yeex, xam nañ loolu. Mais justice yeex googu muy yeex, ni muy doxee ci dëgg lay dox, parce que lépp loo xamante ni da nga ko yàkkamte wala nga gaawlu ko, nga gaawtoo ko, bu boobaa mën ngaa def erreur. Te xam naa ni moom ak li nga xam moom la xam, expérience bi mu am ak bi muy nekk justice, ñun booba ñu ngi si daara ji jàng, ñun yaakaar naa ne moom carrière am ak avenir am du ñu ko jaral mukk muy def loo xamante ni war def, muy moom, muy procureur Ndoye bi nga xamante ni ñoo àndoon nekk màkk ci umra bu mujj bi nga xamante ni mooy ci koor gi. Kon jàpp naa ni loolu laa lay toon ci loolu.
Fatima Diame, Feeling Dakar TV. Ñu ngi lay nuyu, président, di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Alors ñu ngi dégg sànq ci ay kàddu nga fësal ne que taxawaay bi nga xam ne le tandem Diomaye Sonko am nañu ko, wala yenn ci ay actes yu ci bëri bokk nga ci ak ñoom gis-gis. Tey ndax bu ñu gisee ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbacké Bara Dolly, mu nekkoon parlementaire, mu rejoindre gouvernement bi, ndax mën nañu ko xaar occupé beneen poste boo xam ne du nekk député?
Waaw, xam nga ci kanam xaw ma, mais bu leen fàtte ni maanaam 2 at ci ginnaaw, mais maag Ousmane Sonko ñoo àndoon, sama oto lañ doon campagne. Bu leen fàtte loolu. Bu leen fàtte ni maanaam Ousmane Sonko lim nekkul candidat moo tax ma jàppale beneen candidat. Bu leen fàtte loolu. Ousmane Sonko bu nekkoon candidat élection présidentielle, moom lay jàppale, parce que loolu laa waxoon na moom si kaso bi. Sama wax du dañ. Te décision bi ma jël nii, am na ñu bokk Pastef ñoo xamante ni wax naa seeg ñoom avant ma koy jël, mais teewul bu lépp jàllee, ñoom Yàlla jox leen réew mi, ma àndoon na ñoom, gën leen a xam, xam dëggu gi nekk si ñoom ak jub gi nekk si ñoom. Mais bu ma ànd ak ñoom jàppale la, nan nga bëgg ma def ko? Damay ànd ak ñi nga xam ñoo sàccoon xaalis réew mi, tey ñu opposé, ma ànd ak ñoom. Te bi nekkee si nguur gi 12 at àndu woon ak ñoom ci maanaam yenu maanaa ak ànd sa xel. Macky Sall dana fi nekk 12 at, ma xeex ko ba dugg si kaso, nangu samay kër, tëj sama entreprise, ànduma ak ñoom. Tey ñoom ñu nekk opposition, ma dem ànd ak ñoom si opposition bi di xeex ñi nga xam ñoo nekk samay xarit. Est-ce que loolu yenn na maanaa? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Leer na, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Mamadou Bocoum, journaliste Dakar Presse. Sëñ bi, dama la bëggoon poser rek ñaari question. Bi ci njëkk moom mooy ci wàllum remaniement bi. Da nga ne au moins am na huit ministères yoo xam ne yow jot nga ne dañ leen waroon changer. Ci ministères yooyu, yan yan nga ñu mën a citer yoo xam ne gis nga na seen liggéey ni mu waroon demee demeewul noonu? Beneen bi, nee nga Macky Sall amoon na Farba Ngom, Sonko am na Cheikh Thiam. Loolu mën a wax ci Cheikh Thiam?
Bon, mënu ma see wax lu nit ñi xamul. Li nit ñi xamul mënu ma ko see wax, mais li ci kanam rawali bët, kenn ku ne ko mën a commentaire. Lu jëm ci ministère yi, ministre bu dox ak bu doxut, nit ñi xam nañu ko, premier ministre xam na ko. Li ci kanam rawali bët, mais xam naa ni bu ma woowee ne ma kaay wax ko, dinaa ko wax, waaye du bon loo xam ne dinaa taxaw fii naa ne ministre bi ak ministre ak ministre bi. Mais daal nañu góorgóorlu ci li nga xam mooy soxla askan wi. Leer na. Ok.
Bon, juste dernière question.
Ah.
Une seule question.
Oui.
Gis nañ président keroog ñu jàkkaarloo presse bi, nee na actuellement président Sall mi ngi def ay mbir yoo xam ni amaan lu koy yàqal lay dund. Tey jot nga ni ancien président bi am na xol taxawee loo xam ne yàqal Sénégal?
Waaw, xam nga man damaa wax suuf keroog ñu tëj ma kaso. Léegi Diomaye wax na suuf, est-ce que daan ko tëj? Man suuf laa waxoon Macky Sall, ñu tëj ma de. Suuf li muy def suuf, Macky am lu muy def suuf. Waaw, am lu muy def suuf, parce que waxoon naa ko 2022, am lu muy def suuf. Xam nga suuf moom en général ku ko tuddoon si jamonoy Macky Sall, gaa yi yóbbu la kaso. Léegi Diomaye tudd na suuf, est-ce que dañ ko yóbbu kaso, waaw wala déet? Moo lay wane yëfi sens la. Gis nga Macky Sall, képp koo xamante ni da ngay chiffre politique, nga xam ni muy doxee, xam nga ni am na lu muy def suuf pour yàqal maanaam état bi. Ndax objectif bi mu am mooy 2029 mu ñëw jëlaat réew mi nekk candidat. Loolu mooy objectif Macky Sall. Te Macky Sall, pour ngeen gis ko ci réew mi, dama leen di jox ñetti tegtal. Mooy Mansour Faye mii nga xamante ne gorom goraam la moom, bis bu ngeen déggee ni yoon jàpp na ko, Marème Faye Sall dana jóge fa mu ñëw, ñëw fay fekk ko fi. Te bu Marème ñëwee day toog, te bu Marème toogee Macky dana ñëw. Li si après nag suite bi ci kanam du lu ñuy wax, waaye loolu maa ngi koy bàyyi xel sénégalais yi, parce que moom bu fekkonte ne yéen na Sénégal li nga ko yéene, Kon bu Sénégal tollu si yenn jafe-jafe yi, moom mooy dem sol tànkam nekk avocat Sénégal pour dimbale Sénégal. Waaye li Diomaye wax, xam renseignement, ñun ñi xam am luñ xam ci jëfi Macky Sall ak jikkoom ak li nga xamante ni moo ne si xolam ba léegi, parce que moom pour moom est-ce que duñ ko humilier, loolu du ko fàtte, du ko bàyyi ba mukk. État nag mooy jël ay responsabilités, ndax man la ma jàpp mooy Macky Sall warul mën a nekkati candidat ci réew mi, parce que jëf ju ñaaw ji mu def, yoon war na ko daan, ñu tas partem ba nga xam du ma nekkati candidat. Te buñ koy def, du ñu bàyyi mboolem ñu nekkoon ci partem bi, parce que tey am na suñu bari ñoo xam ne ñu ngi dem di créer ay parti, créer ay mouvement yépp ngir bëgg rëcc la. Am na ñoo xamante ni ñoom dañoo wax ne ñoom ñu négocier su suuf, du ñu wax ak gouvernement bi, duñ leen xaas, na leen bàyyi ñu liggéey ngir que 200 yu njëkk yi ñu bañ leen a topp. Bu ñu demee ba yeneen 200 yi ñëw, ñu dem ay def ay tournée politique, tàmbali sonal gouvernement bi. Bu ko defee bu ñu leen attaqué justice, balaa justice bee jeex 2029 ñëw pour ñu mën nekk candidat. Yooyu xam nañ ko. Mais gis nga nguur gi bu bëggee maanaam Ousmane Sonko nekk candidat 2029 jël réew mi, ñi sàcc xaalisu réew bi, yàq suuf si, rey xale yi, dañ leen tëj si kaso. Parce que ñun soxlu wuñu ay yokk dund ak wàññi, parce que man mburu mun wàññeek mburu mun yokk sama yoon nekku si. Lem sama yoon nekk mooy ñi nga xam ñoo rey xale yi, sàcc seen alal, jaay ñu doole, tëj ma kaso, nan leen jaar la si yoon. Loolu laa soxla pour que ñoom ñu mën a am 2029 pour jël réew mi. C'est vrai, merci. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
En tout cas merci.
Waaw.